Def loolu yow jàpp papi.
Waaw, dina ko bàyyi.
Ah.
Dina ko bàyyi. Yaa ngi lakk sama noppi, yaa ngi lakk noppi. Ah, waaw.
Ci tànk yi, papi, xëccal ma tànk yi. Ok, bàyyi, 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 mu ngi bàyyi. Gaaw tuuti. Gaawal, gaawal. Da ngaa bëgg a joteeg man kon. Gaa yi nag yëf yaa ngoog kon.
Man maa la mën yow.
Yaa ma mën.
Waaw.
Taxawal, loolu kay du problème. Ci mën kay dina leer léegi ma ak yow. Bismillah. Toujours nag day daw dem dellu ci tànk yi. Na ma or ku ma ko jàppal. Biir foofu. Xool ma kenn. Papi kaay. Papi yëg mu ñëw. Kii daal xam naa ne ay yëfam moom loxo yi comme nee na moom nee na. Day ànd ak doole joo xam ne nag maa day tànn, voilà, lii rek laa soxla. Depuis kañ nga ko jàpp nga ne doo wax?
Yaa ma rey! Yaa ma rey! Yaa ma rey! Bàyyi ma! Sama jabar la! Sama jabar la! Sama jabar la, bàyyi ma! Sama jabar la! Sama jabar la! Dañ ma ko may, tantam moo ma ko may.
Nan la la ko mayee?
Tantam moo ma ko may.
Nan la la ko mayee?
Ah waaw.
Nu mu la ko mayee?
Fële Casamance.
Nan la la ko mayee?
Ah oui, oui. Ah, dama ko may. Benn grand. Ah oui. Ah oui, oui. Bay ma, bay ma, bay ma, bay ma. Sama jabar la, dañu ma ko may, dañu ma ko may.
Bàyyi ko ma laaj ko wala ma ko rayal. Ma ni léegi lan nga ko tee def? Ah, am na jëkkër?
Déedéet.
Lu la xamul jëkkër?
Man maa ko téye.
Yaa ko téye?
Waaw.
Léegi ku ñëw nan lay def?
Dama koy dàq.
Da nga koy dàq?
Waaw.
Ok, léegi nan la ko tàntam maye?
Dañoo toog seen kër.
Waaw.
Ci yoru yor moom ak benn magam.
Waaw.
Ak tantam.
Waaw.
Fekk yaayam dem.
Waaw.
Fële Ziguinchor.
Waaw.
Man seen ginnaaw kër laa nekk.
Ci fan nga dëkk? seen ginnaaw kër?
Ci benn garab Foofu.
Garab ba nu mu tudd, garabu lan la? Garab ga garabu lan la?
Garab.
Ci garab nga dëkk?
Waaw.
Waaw, ok, acca.
Damaa ñëw ci yor yor. Ma fekk mu toog ak tantam.
Waaw.
Magam.
Waaw.
Fekk yaayam dafa feebar dem Kaolack.
Waaw.
Ziguinchor.
Waaw.
Am na benn paa bu ñu ci seen kër yi ñoo jàkkaarloo.
Waaw.
Paa boobu bu mu nekkee xale daf ko doon tooñ, koy naan sama jabar.
Waaw.
Léegi kanam googu laa jël.
Kanam paa bi nga jël?
Waaw.
Ñëw wax la.
Ma ñëw, ma nekk comme nit. Ma ñëw ma ne tantam doo ma may sa doom bi, mu ne ma jëlal.
Da nga nekk comme nit. Nga ñëw ñu tantam doo ma may doom bi, moom mu ni la jël.
Waaw.
Après léegi ci boobu ci noo duggee, noo ko duggee woon moom? Foo jaar ci moom? Waxal gaaw. Yaa ah, waxal gaaw, foo jaar ci moom? Ah, bi nga koy dugg. Noo tudd yow?
Man. Moussa.
Moussa nga tudd?
Waaw.
Moussa, ñaata at nga am? Moussa, ñaata at nga am?
Am naa junni nangam.
Ay junni junni at.
Waaw.
Moom nga am. Waaw, ba pare nga dugg xale bi bëgg ko yàqal àdduna, bëgg bañ mu am jëkkër.
Waaw.
Foo teg loolu?
Man damay ñëw toog seen ëtt. Di leen surveiller.
Di leen surveiller.
Waaw.
Léegi di
Doomu papam bi yëpp maa leen doon surveiller.
Lu tax nga def loolu? Parce que bëggoo ko dugg wax ak xale bi.
Waaw.
Léegi nag d'accord, xam nga lu ma bëgg? Nga tàllal tànk bi nga génn complètement, nga bàyyi jàmbur.
Dégg nga?
Su ma ko bàyyee day dem amaat beneen doom.
Moussa.
Beneen jëkkër la.
Moussa, bàyyil jàmbur complètement. Tàllal la tànk bi nga génn. Doo def loolu.
Bàyyi ma.
Man kay jàppaguma la ba lay bàyyi.
Bàyyi leen ma.
Wuyu ma. Mani.
Sama jabar la.
Mani.
Bàyyi ma.
Ci ban waxtu? Waaw, léegi nag exemple bi may jàngale fii Cheikh mooy boo xoolee tànk bi actuellement, li tax mu koy lem mu diis, rab bi juste fa la toog ci tànk bi nii nii may wax ak yow, fa la rab bi nekk. Wax wuy ma yow, mani ma bàyyi la nga génn wala bëggoo koo génn léegi? Wuyu ma, waxal ak man. Ngay xool, gisoo exemple boo ci tegee baaraam bi, gisoo foofu la toog. Xoolal, gis nga ni muy melee luy néew yi nii, parce que actuellement moom fa la toog nii nii may wax yow Cheikh. Soo tànk bi ni mu néewee, gis nga ko doole ji. Léegi dafay xam ni pour léegi dafay naan na pousse complètement dem féete ji ci tànk yi. Gisoo ko nii, actuellement mu ngi ci tànk yi, fa la nekk nii. Ok, léegi nag ñu xool lan mooy sa problème.
Bàyyi leen ma, sama jabar.
Sa jabar la?
Sama jabar la.
Kay depuis kañ nga ko dugg?
Yàgg na.
Yàgg na?
Waaw.
Yàgg moom?
Waaw.
Ah, waxal ak man, fan nga ko duggee woon?
Casamance.
Casamance nga ko duggee woon?
Waaw.
Ci fan? Ban waxtu? Ah.